Ji Mouhamadou Biteye Mexemeen.
Boobu Abdoulaye, namoon naa la.
Ñoo la raw, kilifa gi Biteye.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Naka Ndofane?
Sant Yàlla rek bu baax a baax, lépp a ngi ci jàmm.
Nawet ga?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ndox mi baax na, ndoxum jàmm.
Amin.
Rek moom moo am solo.
Amin, mu jeex ak jàmm incha Allah.
Boobu Abdoulaye, yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji, ñu tàmbalee ko ak Walfadjri Quotidien.
Ma ngoog, Walf Quotidien xëye mbirum yoon ak convocation yi tàmbale ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Wax sa xalaat ci jamono ji, bu ñu deful ndànk mun naa doon dédi. Yéen kaay bi ne la koy firndeel bokk na ci Bougane Gueye Dany mi ñu woolu tey ji ci yor-yor gi, ci jamono joo xamante ne ma nga garde à vue. Cheikh Yérim Seck, taskatu xibaar bi, joxe xalaatam ci kàddu yi gouvernement bi yëkkati fan yi ñu weesu jëmale ko ci koomu Sénégal. Ci biir yéen kaay bi nag, Bougane Gueye Dany xamle ne mu ngi dànkaafu Ousmane Sonko, ndax xam ne du Sonko moo koy xañ jàmmam, te pare na itamit ngir jàmmarloog nguur gi fi ne. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi nag am ci taxaw seetlu ne bu ñu deful ndànk, la woon ci doxalin ci nguurug Macky Sall moo nar a nuyoo si ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ne division de la cybercriminalité jot na dalal démb Cheikh Yérim Seck, moom taskatu xibaar bi, ma nga garde à vue fa la fanaan. Bokk na ci lañ koy toppee di kaddu yu mu yëkkati, daal di weddi li fi gouvernement bi wax keroog ne falsification dafa am ay chiffres ci wàllu finance publique yi. Loolee nag la Cheikh Yérim Seck ne dara amu ca, amul lenn loo xamante ne daanaka gàkkal nañ ko ci nguurug Macky Sall. Mu ngi ci yéen kaay bi di Réew mi Quotidien di tax na ñu wóolu Cheikh Yérim Seck.
Ñu ñëw ci Source A.
Mangoog, yoon tàmbale na gëstu dossier yu bëree bëri, doore ko ci dossier Cheikh Yérim Seck. Yéen cabinet li tax ñu wóolu ko, dafa jóge joxe ay xibaar yu wérut. Loolee lañ koy toppee, rawatina mbirum Jérôme Bandiaky mi ñu ne dafa jënd ngànnaay goo xamante ne amul autorisation, te ngànnaay googe kenn ci kilifa nguur gi fi ne moo ko jaay. Yéen cabinet bokk na ci tamit lu ñu toppee Cheikh Yérim Seck. Jéggi Diop moom jot nañ ko déglu ci diir gu yaatu démb laata ñu koy bàyyi mu ñibbi këram, waaye nag daañ ko wóoluwaat altine gi ñu jëm. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Doxalin geek tegum loxo geek wóolu gi tàmbale uppi loxo doon lu jaaxal Alioune Tine. Fëgg na ci tabal ji, xam le ne mbir yi buñ ko dàkkalul mun naa dem ba jur leneen ak leneen ci réew mi, ndax yàggul dara ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté teg nañ ko loxo, imam Cheikh Tidiane Diop, imam Cheikh Tidiane Ndaw ñu teg ko loxo. Bokk na ci Ahmed Suzanne Camara ma nga ndungu siin. Alioune Tine ne tey wóolu nañu Bougane Gueye Dany. Garde à vue Cheikh Yérim Seck am na ko. Bougane Gueye Dany ak kaddu yam ca jot a yëkkati, ñaawlu anam yi nguur gi di doxee. Alioune Tine itamit jot na ko ñaawlu, jàpp ne wax sa xalaat dafee war a am, kenn ku ne am na sañ-sañu joxe sa xalaat. Bu ñu demee ba loolee amatuñ ko, démocratie mun naa nermelu. Fadel Barro jàpp ne la woon ca nguurug Macky Sall moom la gisaat ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, rupture amul. Mu ngi ci yéen bi di Source A.
Le Mandat.
Le Mandat daal di sampap laaj ndax newul ne nguur gi fi ne dafa bëgg am ñu mu mun a noppiloo ci jamono ji, dafa am ñu bëgg a noppiloo, ndax convocation yi bari nañu. Bougane Gueye Dany wóolu nañ ko, Cheikh Yérim Seck wóolu nañ ko. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci Le Mandat, mu ngi ñuy dégtal sax tolluwaayu réew mi ci wàllu koom ak ni ci gouvernement bi waxee. Jaru ngi ñu dénk wàllu microfinance, Alioune Dione, jot na ko déggal ci janoom ak Pierre Edouard Faye ci émission Opinion. Mu ngi ci yéen kaa bi di Le Mandat.
Yor Yor bi.
Yéen kaa bi di Yor Yor gi xëy amal taxaw seetlu ci wàccaayu élection législative ak tamit ay observateur politique ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu géopolitique bi, gis ne électorat bi fi woon ci Sonko ba léegi daanaka dara jógeegu fa, te lu bari sax mun na nuyoo si waat ci élection législative yi. Sonko ko dooleem ci wàllu politique mun na ko wonewaat. Mu ngi ci yéen kaa bi di Yor Yor bi.
24 heures yéene kaay.
Yéen kaa bi di 24 heures ne ñu ngi ci daanaka impasse jëm ci élection législative yi, gannaaw ñi nga xamante ne jot nañ fee tuumaal ay président ku demee ni njiit réew ma woon Macky Sall, te tuumaal fi ay premier ministre am ak ay ministre am ak DG ba ci ay DAGE. Yéen cabinet tey ji nguur googule moo bëgg a dagaanaat baatu askan wi ngir am ay toogu ci Assemblée nationale gannaaw 12 at ci boppu réew mi. Yéen cabinet seen sànni tàccu nag ci élection législative yi ñu jëm lay doon. Mu ngi ci yéen cabinet 24 heures. Ñu ngi seen i tamit gouvernement bi indi na communiqué ngir weddi kàddu yi tukkee ci njiital PIT mi xamle ne nguur gaa ngi ci yoonub wàññi salaire fonctionnaire yi. Loole nag la gouvernement bi ne doole dara amu ca, dànkafu nañu sax waa PIT. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures.
L'info yéene kaay.
L'info ci wàllu secteur privé Sénégal ngir gën ko joyanti, gën ko dooleel, tax na.
CNP ak CUNES daal di joxante loxo, doole boole seen doole, di xàccandoo di doorandoo, waaye nag di waxtaanee jafe-jafe yi tënk secteur privé bu Sénégal ak nees mun a def ba secteur privé gi ni mel gën a ñoŋ, gën a suqaliku. Mu ngi ci yéene kaa bi.
Dakar Times.
Dakar Times yóbbu ñu ca Mali, bokk na ci ay groupe islamique yoo xamante ne daanaka féete nañ ca sud ba, ña ngay tàmbale di yëglu gannaaw sax congu ga ñu ne am na keroog ca xolu capitalu Mali di Bamako. Yéen cabinet tey ji nag daanaka yooyu lépp defkatu ñaawteef groupe islamique tàmbale nañu gëtën nguur ga fa ne. Mu ngi ci yéen bi di Dakar Times.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien desandi ci réewum Sénégal, di ñu dégtal njëg yi ci marché bi, te moo ne de nguur Bassirou Diomaye Faye jëloon na dogal wàññi njëg yi, waaye nag marché bi boo delluwaatoo fan yi daanaka njëg ya fa ñu ne woon ci jamono fan la ñu delluwaat. Lépp a cher ci jamono ji, kenn mënatu koo laal ci marché bi, ba tax na waxaale gi tar lool ci diggante jaaykat yi ak jëndkat yi. Sud Quotidien jóg jot na nguur Bassirou Diomaye Faye jóg ngir jàmmarloowaat ak njëg yu cher yi ci marché bi, ndax tàmbale naa diis ci ndoddu askan wi. Dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatu.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.